Leen ziyaara, di leen nuyu nuyoo islaam bi gën a sell, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ni nu baaxoo ànd ak yéen ci nettali xissay yonente yi ci alxuraan, te fan yi ñu tàmbali woon a jàng ay bind ci xissatu sunu maam Aadama, muy xissatul bashariyatil ula. Ñu toll woon ci bi ñuy sàkku ak njëggal ci seen boroom ginnaaw buñ jëfandikoo garab ga mu leen tere woon moo soxnaam Hawa. Nañu sàkku njëggal gi mooy dañoo saxal li ñu def, xamal suñ boroom ni ko it boo nu jéggalul yërëmoonu danañu perte. Loolu mooy li alquran di wax ni rabbana qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Waaye bi sàkk googu amee, suñ boroom jéggal leen, jéggal aadama, waaye ginnaaw njéggal gi it nag mu génnee ko aljanna, wàccee ko ci àdduna. Dëgg la, sunu boroom nangu na tuubug aadama, moo ko yenkiwel sax baat yooyu nga xam ni moom lay wax ngir tuube ko ak jéggloo ko. Bi mu ko waxee, sunu boroom saxal na ni nangul naa ko ak njëggal. Waaye loolu mooy li alxuraan di wax ne fatalaqa aadamu min rabbihi kalimatin fataaba alayhi. Am na ay baat yoo xam ne sunu boroom moo ko sax mu jële ko ci moom, sàkku ci ak njëggal. Ba mu ko defee, sunu boroom jéggal ko. Innahu huwa tawaabu rahim. Waaye teewul nag sunu boroom wàcce aadama ak Hawa ak Iblis, ñu jóge aljanna ñëw ci suuf. Mu xamal leen ni dana am ay noonoo yu nekk ci seen diggante, diggante nit ak nit, waaye diggante nit ak jinne, ay noonoo yuy dox ci seen diggante ak i bañante yoo xam du jeex mukk. Mu ni leen da ngeen sax ci kaw suuf ab diir boo xam ne da ngeen koy dundal, di dundal suuf si, di ko defar. Danañ fekk foo xam ne ak mbooy la woon, fekk foo xam ne ay gott la woon, fekk foo xam ne ay doj la woon. Bu dee mbooy gi, ñu dindi ñax ma ba mu set, ñu def fa leneen. Fekk foo xam ne ay gott la woon, ñu dindi garab yi ba mu set, ñu saxal fa leneen. Fekk béréb boo xam ne ay doj la woon, ñu toj doj ya, maasale ko, saxal fa leneen. Yépp suñu boroom daf ko saxaloon ni doomu aadama dana ko def ci bu wàccee ci kaw suuf. Mu xamal leen ni leen danañ fi nekk di fi xéewu ab diir, waaye xéewal bi du doon xéewal guy sax, ab diir rek lay doon, daal di jeex. Saa bu seenub àpp jeexee rek, foofu la xéewal yi di jeexe. Waaye naka noonu suñ boroom dana leen jëlewaat fii ci àdduna, dekkalaat leen yawmal qiyaam ngir régler seeni mbir ak ngir fay leen ci jëf ya ñu daan jëf. Noonu la sunu boroom leerale it ni dana leen indil ak njub, won leen yoon wu jub, ni leen yoon wi mooy sama yoon, mooy li ma bëgg. Képp ku ca jaar topp njub googee, dana am texe àdduna ak alaxira, te du texee di mukk ci mbugalum ëllëg. Loolu mooy li mu wax ci alxuraan ni xaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduw wa lakum fil ardi mustaqar wa mataaun ila xiin. Qaala fiha taxyawna wa fiha tamutuuna wa minha tuxrajuun. Wàcc leen ci kaw suuf, ñenn ci yéen di noonu ñenn ñi, da ngeen am ab sax ak sax ci kaw suuf ab diir ak ay xéewal, waaye loolu ab diir rek lay doon. Am na feneen foo xam ne dafa wax ni leen ci suuf ngeen di dund, ci ngeen di dee, ci suuf it lañu leen di génneewaat ëllëg.
Beneen aaya mu wax ci ne xaala ihbitaa minha, mu mel ni daf ko fële, daf ko faa jamoo woon wax ak mbooloo. Am na ñuy wax ni Aadama la ak Hawa ak Iblis moo tax mu jamoo ko. Fii mu wax fi ñaar, qaala ihbitaa minha jamian baadukum li baadin adu, wàcc leen yéen ñëpp ci suuf, ñenn ci yéen danañu noonu ñenn ñi. Fa imma yaatiyannakum minni hudan faman tabia hudaaya fala yadillu wala yashqi. Su ngeen demee ba ma indi leen ak njub nag, sama njub googu koo ci topp du réer te du taxeeti. Kon loolu mooy li aju ci njëggal gi sun borom jéggal su maam Aadama ak génnee gi mu ko génnee ci kaw ci aljanna andi ko ci suuf. Mu des nag ana jan aljanna la Yàlla dëkkaloon Aadama ak Hawa. Boroom xam-xam yi woote nañu ci àjjana jooji sunu borom tudd ci alquran, àjjana jooji nga xam ne ci la Yàlla dëkkaloon Aadama ak soxnaam te digal leen ñu wàcce fa ñëw ci kaw suuf. Woote nañu ci ndax aljanna jooji ci suuf sii la nekk wala aljanna jooju ci kaw asamaan si la nekk. Loolu fi ñu toll nii ay woote la yu nekk ci diggante boroom xam-xam ñu ne nañ, waaye nag xalaat bi ñu bari lëngal mooy àjjana ji sun maam Aadama nekkoon mook soxnaam te jële leen fa, àjjana jooju fii ci suuf la nekk, bokkut ak si ci kaw, bokkut ak nekkul ci kaw asamaan si. Ñoom fu ñu teg seen xalaat boobu dañoo wax ndax Yàlla dafa bind Aadama ci suuf, comme ni mu waxee ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa, ci suuf la ko bind te waxut benn yoon ni toxale naa ko ci suuf si yóbbu ko ci kaw asamaan si. Ñi wax ni àjjana ji sun borom dëkkaloon Aadama ak Awa ci suuf la nekk, fi ñu ko teg mooy Yàlla bi mu ne bind naa Aadama ci suuf, waxut ni toxale naa ko fi yóbbu ko ci kaw asamaan si, yóbbu ko ci àjjana ji ci asamaan si. Kon ci la ñu xamee ni ci suuf la ko bind, waaye àjjana jëm ko dëkkaloon fii ci suuf la nekk. Ñu dolli ci beneen bu dëgëral seen wax boobu ni sun borom àjjana jëm dig nit ñi ëllëg daf ko melal ni jannatul xuldi la, mooy àjjana la joo xam ne ku fa dugg da nga fay sax. Bu fekkoon nag àjjana jooji mu dige ni ku fa dugg da nga fay sax mooy àjjana ji mu dëkkaloon Aadama, kon Iblis du ñeme wax Aadama ni ko mën naa laa tegtal garabuk sax, hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulki laa yabla. Ñëw ga muy ñëw rek naa ko mën naa laa tegtal garab goo xam ne boo ko lekkee da nga fi sax, bu fekkoon ne mooy jannatul xuldi ja sun borom dige, kon Iblis du ñemee wax loolu Aadama. Loolu ñu ne ko ñaareelu tegtal la. Tegtal bi njëkk mooy sun borom bi mu ne bind naa Aadama ci suuf, waxul ne toxale naa ko fi yóbbu ko ci kaw asamaan, ñu xamee ci ne kon àjjana ji mu ko dëkkale fii ci suuf la nekk. Ñaareelu xalaat bi dañu wax ni bu fekkoon ne jannatul xuldi muy àjjana ji suñ borom dige ci kaw daf caa waxaale ne àjjana la joo xam ne ku ci dugg da nga cee sax dàkk. Bu fekkoon ne àjjana jooja la, kon Iblis du mën a wax Aadama ne ko mën naa laa tegtal garabu sax goo xam ne boo ci lekk da nga sax. Naka noonu jannatul xuldi te mooy àjjana ji suñ borom dig nit ñi ëllëg ni ku ca dugg da nga fay sax, daf ko melal beneen melokaan ni wa ma hum minha bi muxrajina, dafa wax ni ku ca dugg doo génn. Am beneen aaya boo xam da caa wax ni wa amma alladina saidu fa fil jannati xaalidina fiha, dafa wax ni ku ca xas dugg da nga cee sax dàkk. Léegi nag génne gi ñu génnee Aadama ak Hawa ci àjjana ji ñu leen dugaloon, xàmme nañu ci ni àjjana jooju kon bokkut ak jannatul xuldi ji suñu borom di dige. Loolu ay lay la yoo xam ni ñi wax ni Aadama ak Hawa àjjana ji ñu leen dëkkaloon fii ci kaw suuf nag, lay yooyu lañu ko layal. Ba ca jëkk mooy àjjana joojee suñu borom dafa wax ni ku ci dugg danga fay sax, ñaa te ñoom saxuñ fa. Ñaareel ba, Iblis ñeme gam leen wax, ñeme wax ni leen mën naa leen a tegtal garab goo xam ne boo ngeen ko lekkee da ngeen fi sax. Bu fekkoon ne àjjana saxukaay joojee suñu borom tudd la, kon du leen wax loolu. Ñetteel ba, dañoo wax ne Yàlla bi mu ne bind naa Aadama ci suuf, waxu ni yóbbu naa ko ci kaw asamaan sax, kon ñu xam ci ne àjjana ji mu ko dëkkaloon kon fii ci kaw suuf si la nekk. Lay la yoo xam ni ñi saxal ni àjjana Jañ leen wàccee woon, jañ nekkoon ci suuf si la nekk la, yooyu lañ lay. Ñu dolli ci beneen ne am na beneen muy Iblis bi mu lànkee bañ a sujjootal sun maam Aadama, dañ ko rëbbu génnee ko aljanna. Te bu fekkoon ni mooy jannatul xuldi, muy àjjana sax jooje suñu borom wax ne ko jëlu ngay sax, kon Iblis ni ko suñu borom meree du mën a dugg ci àjjana jooju nga xam ne àjjana saxukaay la, ba di fa jax-jaxee seytaane, ba di fa jax-jaxale suñu maam Aadama ba mook Awa ba tax ñuy génn. Kon yooyu yëpp buñ ko boolee danañ ci dégge ni ci xalaatu ñenn ci borom xam-xam yi, danañ ci dégge ni àjjana ji suñ borom dëkkaloon Aadama ak Hawa du jànnatul xuldi jëm digge ci kaw asamaan, waaye àjjana lu nekk fii ci kaw suuf. Ndax aljanna ci làkku arab ab tool rek lay tekki. Ab tool nag mën naa nekk ci kaw suuf si ba noppi nekk fu gën a kawe, fekk fu mel ni aw tund nii foo xam day kawe. Bu ko defee bu ñu leen dee wax wàcc leen, ihbitoo ji day war a mën a nekk wàcc leen. Ñeneen ñi ci des nag ñi wax ne Aadama ci àjjana xuldi jooji suñ borom diggee ca la nekkoon, ñoom dañoo lay wañ njëkk lay mooy li leen suñ borom wax ni leen ihbitu minha jami'an, wàcc leen. Wàcc moom ku nekk ci kaw lañ koy wax, loolu mooy seen première lay. Waaye loolu ñi leen di weddi dañoo wax ni ihbitu mën naa amee maanaam intaqilo, tuxoo ci béréb jëm ci béréb, ndax am na ci alxuraan ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Ñu xamee ci ni kon baatu ihbitu boobu ñooñu sukkandiku ni wàcc leen la leen suñu borom wax, te bu fekkoon ni ci àjjana ju nekk fii ci kaw suuf la kenn du la wax wàcc leen. Ña leen di weddi ni déedéet, ihbitoo mënees na ko jëfandikoo ci kaw toxoo ci barab jëm ci barab, ndax suñu borom wax naag ba ne Israël ni leen ihbitu misra, wàcc leen misra fa inna lakum ma sa'altum. Naka noonu suñu borom wax naag Nuuxin ci alquran ni ko yaa Nuuxu yaa Nuuxu bit bisalaamin minna, foofu baatu wàcc la ko fi jëfandikoo, waaye fekk kon foofu maanaam toxoo ci béréb jëm ci béréb képp lay tekki. Kon daal ñaari wax yooyu ñoo am ci àjjana ji suñ borom dëkkaloon Aadama ak Awa, ndax ci asamaan si la nekk mooy àjjana ji yàlla dikk jullit yi ëllëg, wala fii ci suuf la nekk. Waaye xalaat bi ñuy lëngal mooy ni ci suuf si la nekk, joxe ci layee ni mooy àjjana di yàlla dikk nit ñi ëllëg, lay yooyu yi lañ ci joxe. Ñaari wax yooyu moo am ci àjjana ji yàlla dëkkaloon suñu maam Aadama te jële ko fa andi ko ci kaw suuf. Kon loolu mooy li ñu tënke ci xisab sunu maam Aadama ak Hawa. Mu des nag bind yi nga xam ni warees na ko cee jàng ci xissa boobu. Xissa bi dégg nañ ci ay bind yu bare bari, ndax la ci jëkk mooy gis nañ ci teraanga bu sunu borom teral doomu Aadama. Danañ ci jànge ak rëy rëylu fa borom rëy, nit ku rëy fa la ak rëy di mujjal. Danañ ci jànge ni yàlla bëgg na lool doomu Aadama bàyyi xel ruux, wàllu ruux, jéem a yëkkati sa bopp ci wàllu ruux. Am na ay bind yu ci jànge muy ndax dafa am ay mbindeef yu jëkkoon a dëkke ci kaw suuf jëkk Aadama. Ba tey dinañ ci jànge bindub science léegi bi nan la gisee matière doomu Aadama. Danañ ci jëlee ab bind ci moytu lu bon, moytu lu ñaaw. Bind bi ñuy jëkk a jàng mooy teral gi suñu borom teral doomu Aadama. Dafa bokk ci jam-jam yi nga xam ne nooni lislaam yi dañu koy jam islaam, di wax ni islaam mësul la teral nit te mës a yëkkati darajaam benn yoon. Loolu mi ngi nekk ci benn téere bu ñuy wax Xadaaratul Islaam, benn mustashriq bu dëkk Nimsa te mooy Autriche taalif ko, ñu traduire ko ci arab.
Moom mi ngi wax ci téere boobu ni islaam bi mu tàmbalee ba fam yem mësta reconnaître doomu aadama dara ci teraanga lu dul lu néew la ko yëkkati. Jamono bu ne alxuraan dafay won nit ki ni ko fu ñàkk solo nga bàyyi ko, ndax yaa ngi jóge ci ak toq maniyu, ñi ngi la bind ci ban, ñi ngi la bind ci suuf, ñi ngi la bind ci nangam, ñi ngi la bind ci nangam. Moom dafa jël baat yooyu alxuraan di wax ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci toq maniyu, ak di wax ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci suuf, ak di wax ni doomu aadama ñu ngi ko bind ci ban. Mu occasionné ci loolu wax ni islam dafa mel ni benn teraanga jox ko doomu aadama, jamono bu ne daf koy bëgg a convaincre ci ni ko doo dara, ndax dañ laa bind ci suuf ak dañ laa bind ci ban ak dañ laa bind ci nangam nangam. Kooku moom ci ak ñaawalam islam baat yooyu la jël jëfandikoo waxee noonu moom mustasriq boobu dëkk Autriche. Waaye ku set segg settantal xissa bii muy xisab aadama bi ñu jàng ci alxuraan, tàmbulee ko ci njëlbeen ga ba fam jeexee, dana gis ne xissa bi lépp dafay dàq wax jooju nga xam ne moom la waa jooju wax. Ndax alxuraan yëkkati doomu aadama ak yëkkati darajaam yóbbu na ko ci béréb boo xam ni benn falsafa mbaa benn diine mosu ko fa yóbbu. Wax nag ni alxuraan dafay convaincre nit ki ci ñàkk solo cosaanam, cosaanu yaramam, di wax ni alxuraan day tudd ñàkk solo ak cosaanu doomu aadama ngir doyadal ko ak ngir xeeb ko, kooku njuumte la. Alxuraan lim jublu ci wax doomu aadama ak ñàkk soloom ci njëlbeen, di ko xamal ne ko ci toquk mën yu lañ la bind, ci suuf lañ la bind, ci ban lañ la jub bind. Ku amuk dégg da nga xam ne jubluwu ci doyadal ko, waaye lam ci jublu mooy fàttali doomu aadama ak ñàkk solo, mu geestu gannaaw gis ni ci suuf lañ ko bindoon, gis ni ci ban lañ ko bind, gis ni ci toq mën yu lañ ko bind. Bu xoolee loolu dana dox digganteem ak muy rëy rëylu ci ñi ko wër, dana dox diggante doomu aadama ak rëy. Muy bàyyi xel loolu, loolu njàngale moom la ci suñu borom jublu. Danañ gis ni xissa aadama suñu borom mi ngi ñu ciy wax ni dafa bind doomu aadama bi ngir mu nekk xalifa kuutaat ci kaw suuf, di dundal manding yi, di jëfandikoo yi ci nekk ci ay recherche, di sos yu yees. Aya alquran bi mi ngi nuy leeral loolu ci wa is qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa, di wax ni yàlla dafa wax malaayika yi ni leen dama bëgg a wut kuutaat ci kaw suuf. Yàlla mi ngi wax ak doomu aadama di ko wax ni ko wa huwa alladi xalaqa lakum ma fi l ardi jamian, di wax ni suñu borom moo leen bindal yéen doomu aadama di nekk ci kaw suuf lépp. Te yàlla it mel na ni waajalal na doomu aadama mbooleem yoon yi muy mën a jaar ba xilaafa goog yi mu dëggal ko ci kaw suuf. Waajtaayu mooy lan? Xamal na ko turi mbooleem yi mu war a jëfandikoo ci kaw suuf. Wa allama aadama lasmaa kullaha, mooy yàlla xamal na aadama mbooleem turi, muy turu lépp. Loolu daf ko def ci tabiaam, tabia doomu aadama. Waxoon naa ca gannaaw ni yàlla dafa bind ci tabia doomu aadama mu judduwaale xam li ci kaw suuf. Nit ki la ko xamal ni la ko xameel garab yi ba mu xam ni mango mango la tudd, bu gisee garabu dimbu xam ni dimbu la tudd, bu gisee orange xam ni garab gi orange la tudd. Bu dee ci xayawaanaat yi mu xàmmee xar ak bëy ak nag ak gileem. Loolu xam-xam la boo xam ne suñu borom ci boppam moo ko bindaale doomu aadama, mu judduwaale ko xam ko, te bu ko defutoon coono yu baree bare dana am. Leeral naa ko ci gannaaw. Kon dafa waaja doomu aadama ngir mu mën a wéyal xilaafa gi lii ñu ko dénk ci kaw suuf, muy xamal ko tur yi fi nekk yépp ba mu xam fam cay jaar ak nam cay doxe.
Danañ gisaat beneen teraanga bu sun borom teral Aadama, muy digal gim digal malaayika yi ñu sujjootal ko, sujjootu màggal, waaye du sujjootu jaamu nag, ndax sun borom du nangu di digal benn jaamam muy jaamu kenn ku dul moom. Waaye sujjoot bi sujjootu nuyoo la, di sujjootu teraanga, muy fi mu waxee ni fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi faqa'u lahu saajidin. Mooy saa bu ma ko melalee ba def ci sama leer wal ci sama ruu, na ngeen ko sujjootal. Te buñ tuddee Aadama ci teraanga ju ko Yàlla teral, doomam yépp dugg nañu ci biir, doomu Aadama yépp dugg nañu ci biir. Alxuraan am na beneen yax bu mu joxe boo xam ni doomu Aadama la wane ni teral naa leen ci kaw ak ci suuf, ci biir ak ci bitti. Suñ borom di wax ci Alxuraan ne wala xad karramna bani Aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Mooy teral nañu doomu Aadama, yanu leen ci jéeri ji ak ci géej gi, wërsëgal leen wërsëgu teey, gënal leen ci ñu bari ci ñiñ bind. Kon aaya boobu danañ ci gis ni teraanga ji dafa làmbu mbooleem benn bennati doomu aadama yi, ndax bani aadama rek la suñu borom wax. Bi mu ne bani aadama nag, kon xajatlewu ci diggante xeet sàngam ak xeet sàngam, xajatlewu ci diggante couleur sàngam ak couleur sàngam, xajatlewu ci diggante giir sàngam ak giir sàngam, xajantewu ci diggante góor ak jigéen, wala diggante ko am doole ku ko néewle. Bani aadama bi mu ko xase wax, ñi gën a kawe ci doomu aadama yi ci wàllu xel, ci wàllu xam-xam, wàllu pouvoir, wàllu alal, wàllu personnalité, ñu ñëpp dugg nañ. Waaye ñi gën a ñàkk solo ci doomu aadama yi ba àgg ci sax manqué ay cër, manqué ci wàllu xam-xam, manqué te ci wàllu alal, manqué personnalité, ñooñu dugg nañ ci biir teraanga boobu suñu borom wax ni teral na ko doomu aadama. Kon foofu xàjjale fi kenn kenn. Boo seetloo li suñu borom wax ni wa hamalnaahum fil barri wal bahri, nu gàddu leen ci jéeri ji ak ci géej gi, loolu dafa mel ne suñu borom dafay melal façon teraanga bi mu teral nit, daf koy melal foofu ci aaya boobu. Mu mel ni day wane ni nit teral naa ko ba fu mu wàcc rek dañ koy liggéeyal, dañ koy gàddu, ku ñuy liggéeyal, ndax Yàlla daf ko tàggatal ci jéeri ji ak géej gi ku koy gàddu moom doomu aadama. Ndax ci jamono yu yàgg ya Yàlla tàggatal na doomu aadama xayawaanaat yi, mooy ndundat yi, diggante gileem ak fas ak mbaam, fu mu jëm man cee sëf ay sëfam, war ci mu yóbbu ko fu mu bëgg a àgg. Loolu bu jëkk ci loolu lañ daan dox. Waaye jamono bii nu toll nii, bu ne wa hamalnaahum fil barri wal bahri, danañ ko dégg dégginu gën a yaatu, ngir doomu aadama Yàlla teral na ko mu am avancement scientifique ba àgg ci mën a defar ay oto, mën a defar ay avion, mën a defar ay train te muy ay saxaar, defar ay gaal, ay bateau yu mag yoo xam ni day daw ci géej gi, mu ciy sëf loo xam ni am na lim yu muy àttan di ko sëf, yoo xam ni sax nit bu demul ba gis ko du mën a gëm ni lii xelum doomu aadama mën naa liggéey lu demee. Lépp ni bokk na ci teraanga yi suñ borom teral doomu aadama te saxal ko ci Alxuraan. Ñu gisee woon ko nële ca jamono yi weesu ya, waaye jamono bii nu toll science avancée bañ àgg fii te kenn xamut fu muy yemi, ndax mën nañoo dem ba jëmmi jamono ñu sos doomu aadama sos ci am xelam ak baaxu Yàlla loo xam ni jamono bii nu toll xel dajagu ko te àggagu ci. Boo seetloo li mu wax ci aaya bi ne wa razaqnaahum min at-tayyibaati, danañ ci gise ni ba tey niveau bu kawe bi mu yóbbu doomu aadama ci wàllu col, ci wàllu lekkam ak ci wàllu naanam. Ndax bu jëkk doomu aadama xaj na tolloon na ci wala tolloon na ci fii nga xam ni fi la baahima yi toll, muy Bu soxlaa ndawal day dem ci àll bi, bu gisee aw rab dàq ko ba dab ko, bu ko jàppee da koy fexe ba rey ko rek, daal di koy butti rek, daal di tàmbale lekk. Nii nga xam ne noonu la gaynde yi ak bukki yi di lekke ndawal, noonu la ko doomu aadama daan lekke ay jamono. Waaye teraanga bu suñu borom teral doomu aadama ni wa razaqnaahum mina tayyibaat, dañ ci déggee ni moo jox doomu aadama am xel ba day jël li dagan ci moom ci xeeti ndawal yi, rendi ko rendi bu tegu ci aw yoon, ñu fees ko, dindi ya ca tegul ci aw yoon, ya ca baaxul, ya ca baaxit ñu togg ko, defar ko ba mu tey. Wa razaqnaahum mina tayyibaat yi des na ko déggee, des na ci déggee loolu yi ci façon teraanga boobu nga xam ne Yàlla teral na ko doomu aadama ci wàllu lekk ak wàllu naan. Lim wax it ni wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdilan, gisal nañ ci ni sunu borom mi ngi leeral mbirum doomu aadama ni moo gën lu bari ci mbindeef yi mu bind ci àdduna. Loolu yi nag, bu doomu aadama yegee ni mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf comme ni ko sunu borom bëggee, gis it ni malaayika yi sunu borom digal na leen ñu sujjootal ko, mu gis ni yayoo na teraanga yi toll nii, mu gënal ko ci lu ëpp ci mbindeef yi mu bind. Loolu lépp ni bokk na ci li war a mën a soññ doomu aadama bi ci mu góor-góorlu nag weesu dundu baahima. Dundu baahima mooy lekk, naan, nelaw, rayante, bañante, xeexoo ak ŋaayoo ak ñàkk maandu, sàcc alali jàmbur. Yépp ni doomu aadama bu xoolee teraanga bii ko suñu borom teral, dana xam ni am na fa ko Yàlla teg, bokkut ak ab baahima rek boo xam ne daa war di def lu ko neex, mu jéem a seet nu mu dundale ak ruuxam te faj ko ci tawat yi nga xam ne moo koy gaar. Waaw, ma ni teraanga boobu yi nga xam ne suñu borom daf ko teral doomu aadama, leeral ko ci kaw suuf, leeral ko noonu ci aaya yooyu ñu jàng léegi. Waaw, buñ ko xoolee naka la demee liñ saxal ci lenn ci falasifa yu yees yi di ko saxal, di wax ni ñoom dañuy gis ni doomu aadama mooy li gën a texee di ci li Yàlla bind, mooy li gën a tuskare ci li Yàlla bind. Di wax ni doomu aadama du dara lu dul ab gunóor, ab gunóor képp la mbaa aw sax wu doyadi wu ñàkk solo wu nekk ci ab santaare di for di lekk di naan, bu dee mu jeex. Ñoom am na ñoo xam ne noonu képp lañ gis doomu aadama. Waaye nañ xool gisin woowu ak gisin wi Alxuraan andi. Nit jamono bu nekkoon war nay bàyyi xel ni nit mënees naa gis nit mu wàcc yoonu Yàlla, avancé ci wàllu xam-xam bañ jàpp ne xam na dara, waaye bu fekkee ne léegi xam nga Yàlla ak nam jàngalee, da ngay gis ni ñooñee ñu jàpp ni dañoo jàll ci wàllu xam-xam, ndeke ci ñi gën a réer ci lañ bokk. Moo tax suñu borom di leen tuddee ay jaahil. Moo tax suñu borom boo ko xamul rek, loo mën a xam lu ne ak jaxlu la lay màndargaale, muy ay jaahil lañu. Ndax am na ku ñuy wax Sartre, moom noonu rek la gisee doomu aadama. Nee na doomu aadama mooy di gën a texee di ci Yàlla bind, mooy di gën a tuskare ci Yàlla bind. Doomu aadama du dara lu dul ab gunóor mbaa aw sax wu nekk ci kaw ab santar rek di for di lekk ak naan, bu dee jeex na léegi. Am na ku ñuy wax Nietzsche, mu dëkkoon Allemagne, benn philosophe la, da daan wax ni doomu aadama du dara lu dul ak golo, golo gu Yàlla bind, muy xaat-xaatee ka waddantu di ñeew ñeewe, bu demee ne dëpp dem ne bu dee mu jeex. Ñoom gisin woowu rek lañ gis ci doomu aadama. Ñoom philosophe yooyu nga xam ni boo génnee cadre islam ay borom xam-xam lañ leen tudde, jàppe leen ñu kawe, waaye fekk ne ñu gàtt ay xel lañ, ñu suufe lañu ci boo leen nattalee ak jàngale yi Alxuraan jàngale. Mu mel ni loolu gis-gis yu tawat la, yu feebar, yoo xam ni day tax nit ki rey bépp yaakaar bu mu waroon yaakaar, ak bépp mébét bu mu waroon mébét, ak fépp fu mu waroon teg boppam, ak népp nu mu waroon a jàppe dundu àdduna, ak lépp lu mu waroon dox diggante ak borom. Gis-gis yooyu daf koy rey ci doomu aadama. Nga gis ni ña gëm gis-gis yooyu, falasifa yooyu gis, dañuy mujj ñoo ba dañuy arrière, arrière, arrière ba àgg ci baaxima yi, muy li sunu borom wax ci Alxuraan ni laqad xalaqna al insaana, laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwim, mooy bind nañ doomu aadama ci.
Melokaan wu gën a rafet, waaye nag summa radadnaahu asfala saafiliin, waaye ñu delloo ko ba mu gën a suufee ci way suufee. Kon mooy ñi nga xam ne dañoo wàcc jàngale Yàlla, jël seeni xalaati bopp di ko doxee, dinañ mujj delluwaat ba doon ay bàyyi ma la rek, mbaa ñu yees leen. Ñu la Alxuraan di melal ci ay béréb di wax ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu. Ñooñu dañuy mel ni ay bàyyi ma rek, wala sax ñu gën a réer bàyyi ma. Danañ jànge ci xissa Aadama ak Hawa ak Iblis. Danañ jànge ci xissa bi mujjug rëy rëy. Xissa Aadama danañ ci jànge war a sori ak rëy rëylu ak moytu ko ak di ko daw. Ginnaaw bu nu sun borom jàngalee la cay mujj ci ak rëy, ndax Iblis bi mu rëy rëyloo lànk bañ a nangu ndigalul sun borom loolu yi ko sun borom digal ci mu sujootal Aadama, Yàlla def ko nattoo toroxtaane, dàq ko ci aljanna, mu doon ko doyadi koo xam ni rëbb yépp di këpp ci kawam ila yawmil qiyaamati. Kon Iblis moom la sunu borom di wax ci Alxuraan ni ko fahbit minha, wàccal te jóge fii ci aljanna, ndax fa maa yakunu laka an tatakabbara fiha, ndax nekk fii ci biir aljanna di fi rëy rëylu moom mayuñu la ko. Faxruj innaka mina saaxirin, ni ko génnal ndax ku torox nga. Loolu ma nga ca sut Laaraf.